Mën ngeen ko cee dolli, mais bu leen dagg rek yenn yi di ko ci kii, teg leen lépp mu dem. Dama ne Maar Yaasin may sa bige maar la ndëmba wan le superstar, ndaanaan international, mbokkum yaayu Pascal. Pascal bi ñuy wax Patricia. Li ma fi nett lépp du samay wax, dee leen ma déglu. Man coow li laay indi kaa bi. Li may wax nii ba tey du samay wax. Pour ñi may saaga ndey, dee leen ma déglu. Waxuguma fi dara samay wax, dama leen di nettali de. Pascal mbokkum yaayu Mariasine may sa bige maar. Pascal nag ñu koy wax Patricia. Patricia mooy jigéen quoi. Xam nga bu dee Pascal mooy góor. Xam nga loolu moom kenn xalaatu ko di ko def ci TikTok, ñu di la ko wooyee moom Patricia. Patricia bi laa leen di nàmpal, du samay wax. Réew mi daa naqaree waxee. Damay atte xuloo, damay décortiquer, maanaam damay décortiquer problème bi, ñu xam ki tooñ ak ki tooñut. Kon du samay wax, bu ma kenn duulal ne Mara du peuple li muy wax wala mi ngi yàq ay nit, déedéet. Tapote leen ngeen partagé. Ma ne Pascal mbokkum yaayu Mariasine may sa biige maar, ah série soxna Patricia, mi ngi tudd turam dëggantaan Njaay bi ko yaayam ak baayam tuddee, rayal ko ci xar, Jibril Jaañ. Jibril Jaañ moo tax Pascal bu dem bu duggee Mauritanie. Xaaral may leen ma bii de, doo raw yow, ma toj sa cott ndey. Waay, commentaire day bëri. May leen ma tojal sa cott ndey ca biti sama live, tojal sa cott ndey Adamo, sa data ndey yaay saa boo yeewoo. Waa kay fekk maa ngi taal rek fi mu toll nii, day yable di tijji ay compte gaaw, day tijji ay compte, di tijji, di tijji, di yable, ñuy ñëw pour couper live bi. Mën naa simi verre yi, samay bët mettiwut, dara dalu ma, maa ngi macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, patuuma làgguy ma, di ci sant suñu borom baax. Aw ma problème mu bët mi yow ba man la neex rek may takk laay, may takki samay verre di saaf, loolu man la concerné, mais aw ma benn problème mu bët. Jàq laay def nii, ku yëngal ma doxaan sa ndey, wàcce la, bloqué la nga dem. De góoma de cas bi dinaa ko traité ba mu neex. Su ma noppee yéegal caga ji, ñu ñëw décortiquer, mais kenn mënu maa tere régler cas bi. Maa ngi dugal beneen compte bi pour ngeen di ci abonné, parce que beneen compte bi laay taale, maanaam heure bu bii coupé rek ñëw leen ci compte bii. May leen ma tuuti moon leen ñëw leen ci compte bi, parce que dama bëri ay compte, mais damay commencer alimenter yeneen compte yi pour wan leen compte bi, maanaam maa ko moom, sama compte la. Xaaral ma indi beneen téléphone, parce que man fi may sànni téléphone dafa bëri. Waaye sama kër gi tax na tey nag de, waa li ma jàmm la lii ci mi la, lii ci mi la. Waaye sama kii bee man moo ay nag, parce que si di biram dama ne mais sénégalais li ma bloc rafet na nag. Su ngeen ma gisoon nag ak sama gàttaay bi mooy salañ salañ yi mel ni Michelin boo yee ko bind de. May leen ma tuuti ma taal téléphone bi, yéegal beneen compte bi. Waaw, nit day bëri pexe. Waaw, kuy signalé na nga signalé, te ku signalé ma doxaan sa ndey, dootoo ko defati. Benn yoon la neex, benn yoon naqari, benn yoon. Léegi Pascal mooy bii, pour ñi ko xamut dégg nañ ko. Mbokkum yaayu Mariasine may sa bige maar, le superstar, le phénomène de la musique sénégalaise, l'artiste international, l'homme beau, calme, intelligent, sérieux. Pascal ñi ngi koy wax Patricia, waaye turam dëggantaan bi ko yaayam tuddee ak baayam ñu reyal ko xar mooy Jibril alayhi wasalaam, maanaam Seydina Jibril mu mag ma bi nga xamante ne nii moo indil alxuraan Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril nga xamante ne ku ne bëgg nga am doom tuddee ko Jibril. Boos Adamo, tojal sa cottu ndey ci biti. Sama live bi ngay signalé dëjëw ndey mënoo ko ci. Heure bu ma dee live gis ngeen ko day ñëw. Bu demee ba jàq commencé ñëw, man doo ma doo yow yaay tëj sama compte, doo yow yaa may génn ci TikTok bi. Boos kapo, mayel sa bopp jàmm. Xàcc boo gis wërsëgu waay la. Li ngay def yëpp sama yokkute la, mais du sama arrière. Du yow yaa may génn TikTok bi, du yow. Sa fausse compte yi ngay yable ñuy ñëw à chaque fois, ku ci ñëw ma téegal ndeyam, doxaan ndeyam mu dem, te kenn du ko débloqué. Mayel sa bopp jàmm, xam naa la, maa yow dañu yàgg.
Bloqué naa la WhatsApp, yéegaluma la sama live. Mer nga, soxor nga, xam naa la. Sénégalais xamuñu la nag. Li may wax ni sénégalais duñ ko xam ne man xam naa, yow xam nga, parce que def nga ma ko benn yoon, du ñaari yoon. Tëj nga sama compte, du benn du ñaar, ba pare jaayaat ma compte bi. Loolu ñu ko fekkee fii, ñu ngi ci live bi toog di seetaan, xam nañ baax li may wax. Compte boobu moo gét moo ko jënd ci Adamo, moo ko jënd 300 000. Sama compte la, maa ko moom. Adamo tëbal ko, récupérer ko, pare ne dafa am ñu ko ci laaj xaalis, du joxe compte bi. Laaj 100 000 francs ba mu neex ko mu laaj 150 000 francs, ba mu neex ko mu laaj 200 000 ci guddi gi, ba mu neex ko mu laaj ko 300 000 francs. Ma ne moo gét bu ko jox, moo gét ne na garaawul, da koy jënd parce que sëñ Bada foog nga live. Billaahi, nii la demee. Bu yeboo nga noppalu boos kapo. Man taalibe borom Touba la. Waaw, taalibe borom Touba la. Bamba force, Bamba partout, Mara du peuple force, Mara du peuple everywhere. Noppalul, may sa bopp jàmm. Du ma tàppet, du ma yow, maag yow duñ benn. Boo amee fit doo dem vacances Sénégal. 15 ans, 15 at nga nekk ko Allemagne, doo dem vacances. Barke Sidi Birame, man sama source bu jeexee damay ñibbi. Fii laay jël avion wàcc aéroport, te bala may wàcc damay woo ñëpp, def appel vidéo, wan Sénégalais ne maa ngi ñëw. Ku am sa plainte nan ma ko dajale ñëpp jox ma ko. Dama leen a faale seen tuunu ndey ñoom ñëpp. Pascal mbokkum yaayu Mar Yacine may sa bige mar ci laay ñëw de. Ki nga xamante ne nii Jibril Diagne la tudd, son vrai nom c'est Jibril Diagne. Pascal Jibril Diagne nañ ko tuddee, tur bu sell bu yiw. Waa sénégalais yi, kun tuddee Jibril Diagne, sa passeport ñu fekk ci Patricia wala Patrick wala Pascal. Ah déet, dama joxe gum benn rek de. Dee leen ma déglu, du samay wax, du samay wax de. Pour duulkat yi laay avertir, waxuma ak yéen ne, waxuma ak yéen, duulkat yi laay wax, ñi ma bëgg a yóbbu kër yaama te uma fa nekk. Déglu leen ma, dama ne Pascal mbokkum yaayu Maar Yaasin muy sa bige maar waykat bi, Jibrilu alayhi wasalaam nañ ko tuddee, mais passeport am Pascal daal moo ci nekk wala Patricia. Comme ni Pape Mbaye nga xam te ne Pape Mbaye la tudd, mais passeport am Stéphanie moo ci nekk. Maanaam bëri na sénégalais yuy nekk Amérique, passeport góor jigéen nañu yore, yëfi góor jigéen nañu yor, parce que yaa ma gën a xam ndax lan alalu àdduna. Est-ce que ñun cas yu mel nii dañ koy bàyyi ndax kii sama waay la, kii sama nit la, ba tax sénégalais yi ku jug rek def lu mel nii? Am na ñoo xamante ne boo dénoncé lu mel nii, xoolal, am na ñoo xam ne bëgguñu ku leen weer, moo tax duñ dugg mukk ci lu ñu warta dugg, bëgguñu ko wax ci ñoom. Billaay man xam naa ci dara. Am na ñoo xam ne fi mu doon saaga ndey rek di leen di feebarloo, mën nañ cee feebar ba jaare ci dee. Xam naa ci ay nitam. Kon lu bon kenn du ko nëbb, faaw ñu waxtaanee ko. Lu bon faaw ñu waxtaanee ko, kenn du ko nëbb, déedéet. Lu bon kenn du ko nëbb. Pascal mii tapote leen, tapote leen gaa yi, damay ñëw benn par benn. Pascal bi mbokkum Maar Yaasin may sa bige maar. Xam nga Pape Mbaye bu waxoon loolu rek yem ci mu tane. Pape Mbaye bi mu fi rëqalee Soda Balde, dafa taxaw ne kii Soda Balde la de. Ma ne ko déet Pape Mbaye, kii Zo Balde la tudd wala Zo bu Maam Ndiaye Savon. Pape Mbaye ñu déggante téléphone wax lu yàgg ma ak moom, ma xam li ma xam ne pat ak organisé comme Mara du peuple moom dama weex donc déedéet. Pape Mbaye tey ci suba yàlla dogal na dugg naa laay fam, waxtaan nañ lu bari, waxtaan nañ téléphone léegi, message yaa ngi nii dama leen koy wan. Waaw, mi ngi nii. Xam nga lii profil Mbaye la, lii WhatsApp bu Mbaye la, mi ngi nii. Xam nga lii WhatsApp bu Mbaye la. Léegi passeport bi moom Jibril Diagne nekku ci, maanaam Jibril Diagne mooy turu Pascal ci ndey ak ci baay. Bi ñu ko tuddee Sénégal turu jullit, ab jullit moom bu murtat ci lislaam xam ngeen sart yi, duma ci ñëw. Mais man sama yoon nekkul ci ku murtat ak ku murtat. Ba tey néew ma dafa murtat, néew ma du jullit. Maay wax ak yéen, déglu leen ma, bu leen ma duulal, nay leer, dama leen a xam. Néew ma du jullit, xamaluma ko dara.
Mais li wér te wér, ku nu tuddee Jibril, ku nu tuddee Jibril, nga dem tudd Pascal, say këyit nga def ci Pascal, war na leeral wax sénégalais yi lu waral lii. Gars yi, ne leen benn, ne leen benn, maa ngi ñëw, dama koy traité di ko décortiquer benn par benn. Nee leen benn, sénégalais yi, mbokkum yaayu maar Yaasin may sa bigge maar benn ni laa ko bëggee. Jërëjëf ku njëkk a bind ni. Waaw, jërëjëf laa lion Ousmane Sonko, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Gars yi, deuxième bi ci laay ñëw de. Kii am zozo la, Pascal moo koy filmer.
On va travailler ensemble. Donc il y a des marraines, il y a des marraines qui a déjà programmé. Donc si les marraines sont
Waaw, léegi damay ñëw ci langue gi, maanaam langue gi langum góor jigéen ñi la. Deux, ñëw leen rek, def leen ndànk rek, bu leen bind trois, taxaw leen ci deux bi, parce que ci deux bi dinaa fi yàgg bala may jàll ci trois bi. Taxaw leen ci deux, bu leen yàkkamti. Man lu leer laa yor, làmbatuuma de, maanaam man làmbatuuma, déedéet, maa mag làmbatu, damaa yor lu wow kongu. Yéen taxaw leen di ma déglu rek. Tey dimanche la, yéen chaque dimanche dee leen ma xaar, chaque dimanche ma toj réew mi. Li ma yor ci dossier ci réew mi Sénégal, chaque dimanche ma yëngal Sénégal, maanaam weekend bi li ko tàmbalee samedi ci guddi, vendredi ci guddi, samedi, dimanche, heure bu ma ci neexee rek lakk daa gi. Bu leen bind trois, dimbal leen ma ngir Yàlla, bu leen yàkkamti, ma taxaw ci deuxième bi, leer leen ko ba mu leer sénégalais yi, ngeen doog a jàll. Yàkkamti ma, preuve laa yor. Xam nga boo nee trois naan quatre ak yooyu, ku yorul preuve a koy def di nax sénégalais. Man naxantew ma, dama ne un ne deux, déglu, taxaw leen ci deux bi, point. Pascal nee na am zozo mooy tantam tey, mooy tantam suba, bañu ci dara. Ici ba repos en paix. Maanaam am zozo moo ko gënal sax waykat bi. Maay wax ak yéen de, man preuve rek la, lu leer lay teg ci table ji, lu wow. Dama ne Pascal alias Patricia, alias Patricia, mais son vrai nom, turam dëggantaan mooy Jibril Diagne. Waaw kay, Jibril Diagne mooy turam dëgg bi ko baayam tuddee, woo ilimaan ja ca jàkka ja ak naayim bi, ñu noddu ci nopp bi, li xam ci noddu nopp bi, ne ko yow nan tuddee Jibrilu alayhi wasalaam mu mag ma. Ku ne bëgg naa am doom tuddee ko ko. Mooy Pascal, mbokkum yaayu maar Yaasin may sa bige maar waali. Nee na am zozo tey, am zozo suba, moo ko gënal ndeyam, moo ko gënal baayam, moo ko gënal waykat bi. Waa léegi sénégalais yi, du deux baa ngoog, taxaw leen ci deux ba tey ma ñëw. Pascal ak am zozo fu ñuy dem ci àdduna bi, maanaam ñooy ànd. Maanaam xew mi, vidéo bi ma leen tegal, programme góor jigéen ñi la, nga xam te ne ku dul góor jigéen doo fa dem. Maanaam ñoom góor jigéen yi dong, maanaam ñoo fay mën a dugg, ñooy mën a génn. Ñi jël salle bi, ñiy louer salle bi, ay góor jigéen lañuy doon. Ñiy defar siège yi di ko fomp ak banc yi, ay góor jigéen lañuy doon. Ñiy filmer di caméra, ay góor jigéen lañuy doon. Maanaam snapper yi, tiktokeur yi daal, maanaam ñoo ñëpp góor jigéen, maanaam langu góor jigéen la daal. Mi ngi mel ni par exemple Mara du Peuple organiser soirée, invité caga ji ñu ñëw, comprendre nga? Maanaam noonu la demee. Léegi nga góor jigéen ñi ñoom tamit dañuy invité wante seen biir. Noonu la kaa bi demee. Moo nekk vidéo bii pour ma wan leen ko mu leer. Pascal ak ñu noonu.
Làkk tubaab yoo xam ne mais ñi ko les gens compris.
On va travailler ensemble. Donc il y a des marraines.
Li muy filmé dafa rafet sax.
Il y a des marraines qui a déjà programmé. Donc si les marraines sont
Écoutez, nous, on n'est pas des responsables.
Non, non.
Notre responsable, il vient maintenant. C'est avec lui que vous allez s'arranger.
Il n'y a pas de problème.
Nous, on ne peut pas vous confirmer ce que vous dites.
Non, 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 il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Je vais.
Kon Omzo dafa am ñoo xam ne dañ nar a ñëw.
Waaw, dañoo nar a ñëw, ay marraines lañ.
Waaw.
Ñoo xam ne suñ ñëwee.
Waaw.
Dañuy récupérer seen invitation.
Ok, doog leen jox ah, d'accord.
Leen a dugal ci biir.
Ok, quel Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Dañ leen jox entrée, dañ leen di dugal ci biir.
Waaw, dama ne foiru góor jigéen la. Am zozo, man xam naa ko. Yaa ngi may dégg. Momo Dieng bi muy tëgg France, woo nañ ma fii, ma defal ko publicité.
Dama leen di defal publicité. Am naa numéro am, am na sama numéro. Ni may dégganteeg Pape Mbaye, noonu laay dégganteeg am zo zo. Waaw, xam nga man rek sama jikko, mais damay dégganteeg ñoom. Dara du ma ump ci réew mi. Lu ma bëgg a xam dama koy xam. Man duma waxantu de. Dama ne maa leen may boobu deux ci deux bi, taxaw leen ci deux bi. Pascal nee na mook am zozo ku nar a dox diggante mu jël sa bakkan. Léegi nee leen trois, déggoo leen ma de. Non, trois bi dafa teel, maa ngi ci deux ba léegi. Am zo, maanaam Pascal nee na am zozo mooy tataam. Maanaam laaj leen Pascal code bi lan lay wooyee am zozo, am zozo lan lay wooyee Pascal. Maanaam Pascal tata am zozo lay wax, tata am zozo lay wax. Man nag maay wax ak yéen, boroom xam-xam yi dañ ne magum jëmm xam-xàmmee ci lu mu àtte boppam, ci loolu lañ koy àtte. Maanaam magum jëmm ci lu mu àtte boppam rek muskalaf, ci loolu lañ koy àtte. Mag mu ñëw taxaw ne moom lii la, jàpp leen ne loolu la, ndax moo ko wax. Moom nag tata am zozo lay wax. Yéen nii dala seetaan laay fa mag yooyu yëpp, bu koy buy wax ci moom tata am zozo lay wax. Léegi nag ñaari ma teg ci table ji yu wow kong la, ndax bu njëkk bi nee naa leen passeport am Jibrilu alayhi salaam nekku ci, mais Pascal wala Patricia moo ci nekk. Benn ngoog. Deuxième bi gis ngeen ko nii ci làngu góor jigéen yi, mu ànd ak am zozo di ko filmer naan ko tata am zozo. Ma ñëw ci trois bi, tapote leen. Waaw, Pascal ameewul visa Sénégal, maanaam visa refusé. Maanaam nga dem dëkk jàmbur comme man ni ma ko defee, dem ba Mauritanie ne par exemple góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen la, dama bëggoon ay këyit parce que damay bunduxataal sama réew. Xam nga góor jigéen ak ni mel Mauritanie, ils sont très protégés, ñoom ak marocains ñoo yem. Moom Sénégal rek ngay nekk góor jigéen doo am jàmm. Mauritanie jël ko traité ko comme il faut, comme ni ko Madiambal Diagne di defee. Xaw ma ndax Madiambal Diagne moo ko defaral wala defarulu ko. Ñu wutal ko ay këyitu góor jigéen, légaliser ko, laaj ko nooy tudd, au lieu mu ne Rama wala Faatu wala Bintu wala Mami wala Sukay, déedéet. Ca tubaab ya, tubaab yi nga xamante ne ñoo ko war a may visa. Waaye sénégalais yi, maa ngi wax ak yéen, tubaab yi nga xamante ne ñoo ko war a may visa, sa waay fa la dem jëlee fa tur. Maanaam tubaab yi doon xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne l'islam du fi dal, Mohammed yi dafa bëri ci àdduna bi, Abdou yi dañoo bëri ci àdduna bi, Ibrahima dañoo bëri ci àdduna bi, yéen waa Palestine faw ñu wàññi leen. Kii Pascal mii tudd Jibril Diagne, mbokkum yaayu Maar Yaasin may sa biige maar, moom bi mu eggee foofu tubaab ba la dem jëli, tuddee boppam Patricia. Xam naa dafa dem ba génn xel mi yedd ko pour mu gëlëmal sénégalais yi, nax leen, moo tax ñu naan Pascal. Waa gars yi, lii ma wax nii leer na wala leerul? Du ma juger kenn, man jugé wu ma kenn. Ba tey li ma fi wax it du samay wax. Dinaa indi waxi Pascal, maanaam ñaari version yépp laay teg. Tapote leen, ñaar yépp laay teg. Man duma, man xajuma ci ay caaxaan, duma waxantu, duma waxantu ay waxi dof, duma def loolu. Léegi dama bëgg a laaj sénégalais yi, bindal leen ma ci commentaire yi ndax li ma décorté gowum Maa ngi koy teg ci axe wala teguma ko ci axe. Bindal leen ma commentaire yi ndax mi ngi baax wala ma xam ndax li may joxe wow na wala wowut. Waaw, ni laa ko bëggee. Merci. Waaw, jërëjëf. Bu leen di jaawale nag far ak ñàkk a far. Man faruma fenn, faruma fenn. Yéen ay far, yéen fan su moo xam fara mareen wala fan su nangam, parce que Sénégal dafa am benn jàngoro bu fi nekk. Ah, dafa mel ni benn waykat rek a fi am. Dañoo def seeni clan, def ko ci télévision yi, def ko ci rajo yi. Duñ invité benn waykat, wala boog buñ leen di invité, xoolal ay invité yu ñàkk fayda, ay cas, wala boog buñ ñëwee dañ leen di jéem a humilier wala wàcce leen. Gis ngeen Bijou Ngoné ak Abou Thioubalo ak yeneen ak yeneen, maanaam di promouvoir waykat, wutal ko ay waxkat, wutal ko ay saagakatu ndey, wutal ko ay sénabeur, ba kenn du ko laal, kenn du ko dugg. Maanaam ku ko laal wala nga laal lu taq ci moom, ñu commencé la commentaire, commencé saaga sa ndey, commencé laa wax lu ne. Benn waykat rek nekku fi. Man seen affaire clan yooyu nekkuma ci, bokkuma ci clan, bokkuma ci benn coalition pour mu leer. Du seen TV, du TFM, du nangam. Seen coalition yooyu ngeen doon def léegi mi ngi tas, mi ngi commencé yàqu. Àdduna yàllaa ko moom. Di promouvoir Ouzin Keita, di promouvoir Pawlish Mbaye, di leen invité, te artistes yi nekk fi, mais du ngeen leen invité. Artistes yu bëri dañoo fay. Sénégal jéemuñu dara ci wàllu musique Sénégal, sénégalais. Benn musique sénégalais daanaka ñi bëgg a dem dëgg-dëgg, xoolal, dañoo boycotté télé yooyu, boycotté gars yi. Mais xoolal leen VG li muy toj ak ñoom, ndaxteeg ñii yenn télé yi pour ñu invité leen problème la. Xanaa xaj ka leen li bëgg a invité mooy yenn affaires yi am ñu wutee ko buzz ak vie. Mais dafa am guerre bu fi nekk te man xam naa ko. Affaire clan par parloo, affaire yëkkati artiste bii, wàcce artiste bii. Artiste bi lu mu wax dëgg la, bu doxatee sax du xeeñ. Maay wax ak yéen, artiste bi lu mu deful baaxul, te ñëpp di ay sénégalais, seen papa yi jugee seen yaay. Man faruma fenn. Yéen yéen a fanatique, yéen a am problème mu diw ak diw ak diw. Man sama musique yi ma ëpp lu may déglu sax kaana yi la. Man kaana yi sax laa ëpp lu may déglu. Dinaa déglu mbalax maan yi, mën naa fecc nga mbalax, damay fecc mbalax, di fecc salsa, pacanga, nachanga, di fecc zouk, di fecc kabaloof, di fecc R&B, di fecc reggae. Yéen xam ngeen ci dara. Man yëpp laa leen ñamal, bàyyiwuma dara, yëpp ñamal naa leen ko. Parce que Sidi Birame, yëpp ñamal naa leen ko. Yéen xam ngeen ma, ñi ma yàgg a topp xam na ne Mara du Peuple moom tëliwul dara ci pecc. Moom damaa am dégg-dégg. Man namuma benn artiste ko bay am sa complexe, bokkuma ci benn coalition. Soxlawul loolu. Déggu maa ngi wax ak yéen de tey, soxlawuma loolu. Yow xam naa da ngay doog a ñëw, moo tax nga ne li nga wax leerut. Man li ma wax leer na naññ de. Dama ne Pascal mbokkum yaayu Maria Sine Wally Ballago Seck mooy bii. Xam naa da ngay doog a ñëw. Man ci preuve rek laay dox de. Bii Pascal mbokkum yaayu Maria Sine may sa biige maar, bii laay wax Pascal. Te am ñu koy tuddee Patricia, mais turam dëggantaan Jibril Diagne la tudd. Jibril Diagne turu jullit, nga tuddee sa bopp chrétien, naka jekk jaaxal na ma. Naka jekk, naka jekk jaaxal na ma. Naka jekk yaa problème. Sallallahu alayhi wa sallam. Naka jekk. Waaw, xaar ma, yéen a may dégg. Tapote leen ngeen partagé. Sëñ bi, wax bu dofee nopp yi koy dégg bañ a dof. Nit mënuñu la tuddee Tur bu sell, Jibril Jaañ, nga ne ko fi ñuq ne yàq bu tege. Boo demee bay changé, ay mamee ngi fi, ay faatoo ngi fi, mais Pascal am ñu naan Patricia, nga taxaw di ko layal naan noo turandoom moo tudd neeg nangam neeg yooyu. Maanaam Sénégal daal loo teg faw mu am ay duulkat ak ay waxkat yuy ñëw pour défendre loolu. Man duma défendre ay caaxaan, duma défendre lu bon. Turu jullit dafa foor, du ay caaxaan. Bëgg visa, bëgg a dawal oto 4x4, bëgg a yor téléphone bu bees, bëgg sol yére bu bees, bëgg waykat bi xàmmee la, bëgg a jege waykat bi, bëgg di yéeg ci vol yi di dem ak a ñëw. Xëyoo gontoo, liggéeyoo, liggéeyoo, kuy fanaanee live ba bër set, fu nu ndogoo, fu nu ndogoo nga samp ba fajar, xëyoo gontoo, di voyager, di dem ko ñëw, yor sa oto, yor passeport, ngeen may wax waxi waxi dof waay. Gën leen ci loolu. Bàyyi leen seen affaire tappale yeeg nafiq yi, li mooy dëgg. Bàyyi leen seen affaire tappale yi naan ma ay livreur 18 na ma 19e. Xam naa li may wax baax, je maîtrise. Livreur amu fa, wala bu fa amee yàggut. Livreur lan? Livreur dina fanaane live bët set. Yow xam nga luy live? Est-ce que xam nga luy live? Xam nga ne toogaay bi nga toog sa yii lay jàpp, ngay toog 5 heures de temps par jour wala 6 heures de temps, bëgg ko booleeg liggéey mënta nekk. Amul benn live kat bu ne la dama koy mën a booleeg liggéey. Xanaa ay Maam Ndiaye Savon, te gis ngeen ko, day xëy live, ngoon mu live jox xale yi, te place am lay toog. Loolu mën naa nekk. Da ngay gis maam muy jaay, nga gis ko mu toog ci place bi di live. Gars yi xëyuñu gontuñu, fu ñuy jëlee seen xaalis? Alalu àdduna jar na yenn yi, jar na ngay joxe sa tuun wala ngay jël sa anaconda di puusi day, jar na ko. Dama leen laaj, ku ne mën na ko. Man situation ma nekk, ma sañoon génn ci. Maa gën a bëgg ñëpp dërëm, maa gën a bëgg ñëpp xaalis. Man xaalis amul lu ma jaralul. Léegi léegi boo ma joxoon 20 millions, ma ne ko tungaaj, nga portam plainte, ma dem tëdd ko, lekk ko ba mu jeex ci biir. Du jeex ci biir kaso bi de, dinaa ci lekk 2 wala 3 millions, tëddee ko kaso. Su ma génnee noos romb la, ma xool loo ci mën. Tous nga ma dul mënal dara, du xew. Déggoo ma de, maa gën a bëgg ñëpp dërëm. Man moom xaalis jarul, loolu rek la ma jarul, rey nit ak góor jigéen. Mais leneen lu dul loolu, kaay ma nettali leen benn affaire. Bi may nekk ci daara ji, benn guddi àjjuma laa wax de, pour wan leen ne man yi may def moom dama koy def. Man yàqalu ma dara. Sama ndëngte dama koy def, sama jaamu Yàlla dama koy def, maanaam yàqalu ma dara. Man kenn du ma Siise, Yàlla may àtte, du nit. Benn guddi àjjuma yoruma dara, dama génn, fekk boobu sama benn booy bu nekkoon HLM moo ma doon jox ay bijoux, ay plaqué, di ma ko ràng may jaay. Mais plaqué yi ku ma koy jaay, bu dee seer nga doon nante, ah, dama naan la or. Waaw, man xam nga du ma remboursé, man du ma remboursé. Bu ma xasee encaissé rek jeex na. Ak koo mën a doon, xoolal tollal ni Yékini wala Tyson, du ma remboursé. Moom kay moom man ay dóor, xoolal dóor ma ba ma ne nemm benn place moo ma gën a remboursé. Man jox delloo la xaalis bi. Non, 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 du question, pas question. Man kay bañu ma ci dara, bañu ma ci kaso, bañu ma ci ay dóor, amul problème. Man na xaalis bi bañ a dem rek. Sama bëgg xaalis foofu la toll. Gaynde, dama génn sama kër, taseeg benn booy bu ñuy wax Xaadim, Xaadim Amar, ku bëgg yëfi jàmbur, bëgg bagaasu jàmbur. Xam nga Sénégalais yi seen problème mooy dañoo bëgg bagaasu jàmbur, dañoo bëgg yëfu jàmbur. Fi mu toll nii, Mara du Peuple bu génnee yor téléphone bu bees, dan naan am na ñoo xam ne fi mu toll dan naan ootal leen Mara du Peuple, léegi mu jaay ko. Moom lu mu yor da koy jaay. Mara du Peuple amul problème. Yow xam nga fi téléphone bi di jaayee de, mais du ko jënd, du ko waxaale. Mais Mara du Peuple bu ko yoree, mu ne ko booy bii ñaata, pour jéem a rey Mara du Peuple. Sénégalais noonu lay dundee. Waa ji dama génn rek, waa ji ne ma taraw liis, jox loxo niiw Amar, gëj nañ gisee de. Mu ne waaw. Ma ne ko, mu ne ma temps yi ci loo nekk? Ma ne ko temps yi de or laa yor booy, mais fi mu toll ni or bii. Mu ne ma ne ko xoolal, yaa problème nag.
Alalu jàmbur la. Billahi, barke Alxuraanul Karim, ni laa ko waxee ak koor gi. Nga xam ne moom it dëm, moom it jubut. Nga xam ne moom tamit jubut. Ma ne ko or bii moom moo ko de, dama ko dóor nga te plaqué la. Xoolal pour wan ne sénégalais dafa néeg nag, sénégalais dafa néeg de, xam na or li muy jar. Waaye ji xam nga ñaata la ma jox? 35 000. Yow ci or. Dem booy bi wóoluwuma de. Ma ne ko or la, ma ne ma kii, mu ne ma nan dem ci bijoutier bi. Ma jiit leen teg moom, dama dëgër fit nag, naa essayé rek, su ma demee lu ma fa am baax na. Dama ñëw ci bijoutier bi, mu jox ko affaire bi, muy xool bijoutier bi, ndeke trian la. Ah, bijoutier bi ndeke jubut. Dama dóor code bijoutier bi, dama ne nii rek, ne ko sawaay, mu ne ko nii. Après lekk bi da ngay am dara. Maanaam ci code laa ko wax. Booy baa ngi taxaw nii, ma ne ko sawaay, mu ne waaw, ma ne ko nii rek, waaw. Léegi daar daar bijoutier bi nangu, ma xam ne maag mooma yem ay trianal, bijoutier bi sàcc la. Booy bi décanté ma 35 000, 25 000 la ma ci jox ci ay or. Booy bi nekk te bon, booy yaa bon, bu doon ay or la noonu nga may def, toroxal ma, ray ma. Ma encaissé, sampal bijoutier bi 5000 junni. Maa ngi sol sama bàyyi la, daal di waaxu fërëx fërëx dem daara ja, dem daayira ba, parce que mënu moon tardé ci daayira bi, parce que jour boobu jës bu laa waroon a jàng. Xam nga man guddi àjjuma ñun suñu daayira jës bu la ñuy tijjee ko, te gone yi ñemewuñ jës bu. Ñi jànkatu xasida xam nañ li may wax, ñun jës bu la ñuy tijjee ko. Comprendre nga, ñun ca kaw na ñuy attaqué di wàcc di ñëw. Ma ne tër dem daara ja, xam naa ne léegi mu woote. Fu ma toogee moom xam naa ne téléphone bi moom waa ji moom buy egg këram noo day woote. Mais li gën a neex mooy boo wootee doo jot. Non, waa ji bu wootee du jot. Mara du Peuple moom du remboursé moom, moom moo la gën a xam loolu. Ñoom sama waa koñ ñëpp xam nañ ne Mara du Peuple en matière de xaalis, l'argent, non, bu xasee dugg rek yaa problème. Mara du Peuple amul problème mu xuloo wala xeex wala yooyu yëpp amu ko ci koñam. Benn problème la am buñ ko dee atte, mooy la ma la joxoon anamu. Lii la ma Sénégalais yi doon toppee sama loolu, sama koñ xam nañ ko. La ma la joxoon anam, moom doo jot moom, quel que soit l'alpha doo jot. Du ma remboursé. Barke Sidi Birame du ma remboursé. Noonu laa bëggee xaalis. Booy bi di ma wër 3 jours mënumaa gis, 3 fan. Nan tasewaat. Waaw, 3 fan après nan tasewaat. Mu takk ko ci mbuus. Déggoo leen ma de. Booy bi xanaa mooy moo dof. Booy bi joxaan ma plaqué yi naan ma noo sama jëf laa bëgg nangam ak nangam. Ma ne ko waaw, indi rek, après naa la décanté. May ma tuuti, am na lu may lijjanti léegi kay, maa ngi ñëw jox la. Booy bi joxaan ma plaqué yi, ma duggati dem jaay samay plaqué, man complète sama xaalis. Mais remboursé moom du ma ko def. Damaa bëgg xaalis. Xaalis jaral na ma lu ne ba mu des góor jigéen ay ak rey nit. Mais leneen lu dul loolu maa nga ca, ndax damaa bëgg xaalis. Maa xaalis ba ici repose, ba ñu ma ci dara saala yaayu ndeer. Waaw, billaahi, barke Sidi Ibrahima, bañu ma ci dara. Matière de l'argent moom dama ko bëgg sama xol. Man xaalis sax ma gënal jigéen. Xaalis sax laa wax, bu taxawee jigéen taxaw, damay récupérer xaalis pare, après doo ko xool. Waaw, mais xaalis moom non, du dem. Dama ko bëgg. Ni ma ci mel dafa ñaaw, awuma ci ngor. Loolu moom pour ku bëgg a jëflanteeg man ak kuy waaj a jëflanteeg man moo ci yem. Xaalis moom awuma ci ngor moom, awuma ci ngor, awuma ci diine. Nii laa ci mel. Waaw, lii moo taxoon ma bàyyi imaam bi ma doon àndal. Xam nga man nee naa leen noddukat laa, dama mën a noddu. Te xam nga macha Allah, laaw la cet subaa na ma làmb, Yàlla defal na ma loo xam te ne maanaam man damaa murite. Loolu Yàlla def na ko ci man. Yéen ñi may seetaan xam ngeen ne Mara du Peuple, macha Allahu, dama murite. Xam nga man sëriñ bu may àndal dama lay jox valeur, dama lay jox valeur, dama lay yëkkati. Ba pare jànkatu xasida, xasida laa. Ba pare xam naa ci laa juddu, ci laa yaru. Mais problème bi imam bi mooy xolal buñ àndee fenn, moo xam ci sëriñ buub wala dara, parce que doon na jiite Dakar. Bu fa imam bi nekkul, ah, sëñ kii, sëñ Gueye bu fa nekkul, léeg-léeg moom nañ daan jël si imam Bousso, mu ñëw, ñu ñëw jiite Dakar ville, Sandaga, Sandaga fa commerçant yi nekk. Yàgg naa fa taxaw de. Buñ paree dañuy yéeg ci kaw immeuble ba, fa la ñuy añee. Boo demee mbooloo moo fay nekk.
Sëriñ bu ku ne enveloppe lay jox di la décanté chaque àjjuma ko jëfee nag maay wax ak yéen. Am na ñu may seetaan nekk ay commerçant, xam nañ li may wax. Dan fa daan ànd. Mais problème bi mara bi boo ko joxee ay 1500 la ma doon jox ak taw 1500 taw. Dama dem nga ba commencé màgg xàmmee, xoolal ma xam ne kii ah dof la ma jàppee def boppam nit. Ma ne ko imam ñëwatuma, su ma woowatee ma ne ko damaa jàpp wala maa ngi fii. Noonu laa ko jàppoo. Léeg-léeg ma dem, léeg-léeg du ma dem ba ko, parce que du décanté du séddoo. Dañ koy may terrain lépp mu téye, buñ ko mayee xaalis mu takk ci jabar, man toog di ma seetaan, du ma jox dara ay téeméer ak 1500. Loolu dafa yor nit. Te ma commencé xàmmee léegi. Lii moo tax ma ba jàkka ja, lii moo ma taxoon a ba jàkka ja de. Mais bu ma doon décanté normal, non du ma dem fenn, damay toog. Lii moo tax ma ba jàkka ja. Noddal naa ku ne ci réew mi, liqaamal naa ku ne ci réew mi, barke Sidi Birame. Lii moo tax ma ba jàkka ja. Sëriñ bu daan ñëw jóge Touba bu lay recevoir, ah imam bi day toog parce que moom kilifa la. Imam biy jiite grande mosquée àjjuma vendredi, sëñ Mamour Bousso sax noddal naa ko, liqaamal naa ko. Billaahi sëñ Rafaahi Mbàkke noddal naa ko, liqaamal naa ko. Lu leer laa ñoom ñëpp, parce que kilifa gu daan ñëw rek foofu ngay dal. Mais problème bi imam bi tàlliwul 1500 taw lu mën xar day weesu mbote. Dama xëy xëy rek ba su ma woowatee ma ne ko maa ngi fii ak nangam di jàdd jàdd la ba. Waaw, loolu mënuma ko. Jàkka ji moom ñoo ko bokk, wax dëgg yàlla, yàlla ñëpp ñun ñëpp ay jaamu yàlla nan. Bu ëllëgee yàlla ñun ñëpp daf ñuy teg àtte ñu kenn ku ne sa compte. Mais li nga xam ne dañ ko séq muy xaalis bii moom, non day non dañuy mën a séddoo moom. Waaw, buñ séddoowul tamit ma am lu ma mos lu dëgër dem jàpp sama njàmbur. Mais mënuñu ànd ci kilifa yu baax yi. Boo simee say maraakiis ma gaaw téye, booy waaj a jóg ma gaaw teg maraakiis yi di xoggali koog di nangam, waaye nga may jox ay 1500 ak taw dama ba. Ah, loolu mooy jaamu yàlla da ko jar nag, wax dëgg yàlla. Ah, jarul loolu. Lii moo tax ma démissionné. Waaw, mais Bilal laa de, Bilal bu am ñam, Bilal bu am maanaa, Bilal bu dooj, Bilal bu neex nag. Waaw, mais bokkuma ak Bilal yooyu nag di charmé. Xam nga dégg naa am na benn koñ, benn paa moo fa doon noddu, paa bi Bilal bi. Dégg naa buy noddu bu génnee caga ji ji muy romb, xam nga naan ko nangam ak naan kii wuy ma xaaral xaaral ma ñëw. Gars yi tappate leen ngeen partagé. Tey dimanche la de, tey daw ma fenn. Tey moom mën a yéen ba suba. Du ngeen wax nag li nga sañ sa rafet na Mara du peuple. Wax leen ci, coow leen tuuti nag. Du ngeen commentaire, gisuma commentaire yi di wala veer yi la. Li ma sañse du ngeen ci wax, du ngeen coow. Ah waaw, nii la kay, coow leen ci sañse bi. Ah, parce que Sidi Birame téer bi ko ñëw, xam nga ne ay no xanaa xamoon ne ñaw dëgg-dëgg ci baat nga koy xoolee ak épaule yi. Téer bu la dàq baat dàq la épaule rek moo la mën, moo la sut. Xool leen ko, ñàbb la def. Xool leen lii, ñàbb la def. Parce que Sidi Birame, ah waaw, nii laa bëgg. Coow leen, ah coow leen ci waay, wax leen ci. Waaw, parce que Sidi Birame lii laa bëgg, coow leen. Ah gars yi tapote leen waay, yéen a may dégg. Non non, fàttewuma kenn. Laa ilaha illallah. Lii ma yor yow kaala, man yorontuwuma de. Lii ma yor nii kaala yow, kaala laa yor. Noo yorontuwuma déedéet, dama koy sirote ndànk-ndànk. Kaa doo ko yàkkamti, kaa doo ñëw rek doo ko gëm mu dem ci suuf, déedéet. Doo koy danga koy boo ko defee noonu day yomb.
Noonu loolu day yomb yow tamit. Loolu kenn du ko def. Tapote leen rek ngeen partagé, maa ngi ñëw ci yéen. Nee naa leen tey dimanche la, tey kay moom. Tey ñun doon bàyyi dara, lépp la ñuy wax, lépp la ñuy teg ci taabal ji. Tapote leen ngeen def ay demande, ma yéegal leen. Tapote leen ngeen def ay demande, naa leen yéegal incha allah. Tey sama manager Ndiaye, sama manager, xaaral ma déglu la. Manager moom dalay teg ci axe. Wax nga dëgg de. Xoolal gars yi, déglu leen sama copain bi, déglu leen sama copain bi, dafa ma envoyé message di am lu ma fàttali. Kii moo réew nag, déglu leen ko, ma nga ba France.
Boy Bara, yaa ngi fàttaliku xale bu jigéen bi nga amuloon parfum yi ngay histoire moom, gars yi naan ma dawal sa copain baa ngi xeex. Ma ñëw ne la booy la nga ne donc ameel xaalis, suñu xeexee dootu fi ñëwati, uniquement pour bañ kaa fay. Yàgg ngaa trian de, barki Yàlla.
Wallahi wax na dëgg, barke Alxuraanul karim, sama xel mi, xel mi ma wër. Maanaam lii mu wax nii dëgg la de, fàtte woon naa ko, mais nii la demee. Maanaam xale damaa yàgg nekk plaignant, mais xam ngeen tamit càgga ji dañ lay topp ba nga sës, parce que da ngay gis Mara du peuple nii rek nga ne Mara du peuple raam jeexul, ñëw may jënd ci bagage yi, di jënd ci bagage yi, di jënd ci bagage yi, te man fóonu ma, raayu ma, dafa metti. Gars yi, loolu mettiwul. Dernièrement bi nag ma leb ko, récupérer la ma joxe woon, mu ñëw, xoolal, ma attaqué ko, mu attaqué ma, xuloo, ma sampal ko xeex. Sama waa ji comme dun na boo xam nga man lépp dama koy wax, man nii laa ma sa mel de, man lépp dama la koy wax. Man fi mu toll lu ma mën a complot, ah, dama la koy wax, dama naan la lii maa ko complot wala lii du man. Man moom su ma naan la manal rek man la, su dul man dama naan la du man, dama ko complot, combine la. Copain bi ma ne ko copain kii bàyyil ma xeex ak moom, dama ko ameel bor te amu lu ma ko fayee, maanaam man du ma fay, moom xam na ne du ma fay, fas yéene maa fay, du ma fay, mais su ma xeexee ak moom nii indi xuloo tàppaas, xam nga g film nii, non dootul ñëwaat, bor bi day jeex. Billaahi dëgg la de, lii nii mu ma wax nii, barke Seydina Muhammad dëgg la, mi ngi nii wax na dëgg, dégluwaat leen ko.
Yaa ngi fàttaliku xale bu jigéen bi nga amuloon parfum yi.
Gisoo.
Ngay histoire moom, gars yi naan ma dawal sa copain baa ngi xeex. Ma ñëw ne la booy la nga ne donc ameel xaalis, suñu xeexee dootu fi ñëwati, uniquement pour bañ kaa fay. Yàgg ngaa trian de.
Kii mën na laa wax ay conteneur ci man ci xeet yooyu. Am na ci koo xamante ne moom benn waay sama kër la ñëw, moom naan damay fayeeku quoi, barke Sidi Biram. Yat laa ko génneel, yat laa ko génneel di ko dàqe ji ci koñ bi. Tout sauf sama kër moom, sama koñ moom doo fa ñëw moom. Moom lu ma la mën a def, non, sama koñ moom boo fa ñëwee rek nga xam ne cagalaa maa réew. Sama koñ, non, sama koñ moom doo fa ñëw di ma indil biri moom. Sama koñ moom booy dugg may génne jaasi wala yat. Ça dépend ci yow, lu yaay xool bu la neex. Te buñ xeexee bor bi day jeex maanaam. Oh, gars yi trian wuñu sax, barke Sidi ñi trian. Gars yi trian wuñu sax, trian dafa am yoon. Xanaa xamoo ne noonu la koo ameel bor, imagine rek boo xeexee ak moom, waaye bor bi day jeex, fay kay dootu jam. Di nga ameel nit ba pare ngeen xeex, mu pañal la, ngeen xeex xuloo jàppal bàyyil muy ñuy fayeeku, kenn du fay. Barke Sidi Biram, boo xeexee mu jeex bor moom. Ah, yow bu la borom poñee fi mu toll nii, borom bor bi bu la poñee dong nga yëngatu sa mbubb xotteeku, gars yi jàppal bàyyil, mais mënatu laa yóbbu police parce que moo la njëkk a poñe xotti sa yére, wax ji day jeex. Te am na ñoo xam ne xam nga fu xuloo xasa am dañuy siisu, dañuy mer. Waaw, am na ñoo xam ne yaa ma gën a xam, dañoo bëri jom. Léegi tapote leen ngeen partagé, ngeen def demande ma yéegal leen ñu ambiance. Tey dimanche la. Kaa bi dama kaa bi kaawu Pascal bi dama leen a ñamal un, ñamal leen deux, ñamal leen trois. Cappali bi guddi la parce que tey dimanche la, maanaam cappali bi guddi la, maanaam 4 beeg 5 beeg 6 bi Preuve sur table, lu leer ci table yi. Guddi laa ciy ñëwaat. Fi mu toll nii sama waa kër yi namm nan ma ambiance. Dinaa tijji antenne bi, ngeen ñëw yéegal ma, ma yéegal leen. Ngeen wax ma nga xanaa yéen waaru ngeen ci kan moo gën a trian ci réew mi. Xanaa bu ñu doon jël ñi gën a trian, xanaa kenn du ma ci génne. Barke Sidi Biram, ci li ma def ci triandaas, damaa yàgg gàddu àqu jàmbur. Barke Sidi Biram, sa tëb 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 tëb, damaa yàgg mën a tooñ de, du ma ci daw dara. Bu yóbboo ngeen ñaanal ma Yàlla rek. Man moom ko war a gën a mën a jaamu Yàlla laa, billaahi. Dama yàgg mën a tooñ, tëdd ci alalu jàmbur ne duma la ko jox, siif. Waaw, duma remboursé. Moom looy wax ba ma jël moom, noo jeex na moom, danga may rey rek. Waaw, danga may rey rek, mais du ma remboursé. Loolu moom sama jikko la, jikko ju bon, jikko ju bon laa yor, jikko ju ma yor baaxul de. Bintuloo gay del mais nga guy ma am na natt bu may waaj a organiser, sama natt bi. Binta loo gaydel, natt bi may waaj a organiser fii ci Maroc, maay wax ak yéen. Xoolal, xaar, dama tëjoon micro kii dafa wàññeeku. Waaw, ma ne natt bi may waaj a organiser fii ci Maroc, natt bi.
Waaw.
Natt bi. Journée 5000 francs bala 30 ñëppay teggeendoo.
Waaw.
Waaw.
Loolu baax na de, bokk naa. Ma ne ko bokk naa, amul xalaat, bokk naa.
Sama numéro Wave a ngi noonu, moo nekk ci TikTok bi. Kuy dugal na nga dugal rek.
Man am naa sa numéro WhatsApp sax.
Waaw, na nga dugal
Xam naa ne nga dajale xaar bi ba mu bari, tekkee ji ko, xam naa ak li nga fi wax yëpp, nga créé natt nii tey Bada. Très bien.
Waaw, non, xam nga yéen dama leen a xam, xam nga yéen dama xam ne du ngeen génn ci taatu kuy dem moo tax.
Yow nga war a créé natt, nit ñi bokk.
Ah waaw, dama xam yéen, dama leen a xam, dama xam seen jikko, xam naa du ngeen génn ci taatu kuy dem. Yéen rek, yéen rek. Waaye ndaw yéen da ngeen di bokk, yéen ni ngeen di bokkee sax na ëpp yéen.
Non, Bada, Bada dafa neex nag.
Ah, yow tamit.
Nga nii rek, paa bu neex nga nii rek, toog sol sa dara, takk say verre di wër koo nax.
Barke Sidi barke Sidi Biram, sama natt su ma ci noppee nga xam ne maa mën a téye natt, natt bu jaar yoon, bu légal, nattu qualité, nattu qualité nga. Waaw, nattu qualité laay def.
Waaw.
Loolu ah.
Natt dajale xaalisu nit ñi bañ bari, nga ne vif tekkee ji ko, ku la woo téléphone du la jot. Soo bëggee mu ñëw ngeen xeex, bu leen xeexee bor ba jeex, comme ni nga ko waxee léegi. Bada yaay bandi ay Bada koo doon Bada, Bada mii.
Bañu ma ci dara.
Noonu nag tey dangaa sañse de.
Barke Sidi Biram.
Ma ne ko Alaaji Sëriñ Bada, tey dangaa sañse. Bada, sa son poussin lan la, Bada?
Barke yow mal xiyam asbar.
Mu daal di jël bulet tojalee ko son bi, def ca marron nii. Sa tailleur bi naxu la de, lekkul sa xaalis, sàccul sa tisi.
Déedéet, barke Sidi Biram.
Waaw.
Waaw, barke yonent bi. Trois pièces la de, trois pièces la, trois pièces la de, ñetti abdu, ñetti abdu la de. Des na ak caay ji mi ngi ci biir, des na maanaam ñaari laa sol rek, des na. Waaw, des na beneen bi, troisième baa ngi ci biir.
Looy wax ni sa mbasin moo doy, sa jesineer moo doy, yow da nga am xaalis temps yi nag. Tubaari kàll sama waaj.
10 mètres la, 10 mètres la. Ma fay tailleur bi 175 000 laa fay tailleur bi.
Dëgg la.
Waaw, 175 000.
Ma ko def.
300 euros laa fay tailleur bi mu ñaw ko, ñawu machine
Wutee nga ak ay ñoom soko, wutee nga ak ay ñoom soko no stress, amuñu ay yére.
Waaw, yow damaa bokk ak ñoom man. Xanaa xanaa gisoo bi may jógee Sénégal di ñëw, xanaa gisoo li ma gàddu yëpp?
Ay tuba yu xotteeku Ay million nga fa jëlee, dégg naa kii moo la ko may.
Ay millions Ba pare puus ñetti sérieux, ñetti sérieux laa teg samay bagage. Dama fay, dama peese ci aéroport bi, li ma peeseel ci bagage ëpp na 400 000.
Déggal lii.
Maa la wax loolu.
Yow nit ñi dañuy dem kaso di torox, yow nga dugg fa récolter say million, génn ñëw Maroc. Lii la Bada def ci réew mi.
Barke Sidi Birame.
Gisanteeg milliardaire ca biir prison ba, ay Farba Ngom ak Lat Diop ak Badara Gadiaga.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Waa ñu
Mais xam nga lan moo ma dal ci ñoom? Mooy bu may génn damaa yorul seen coordonnée, seen numéro.
Ndeysaan, loolu la, ndeysaan, parce que nitu intérêt nga soxla woo seen numéro, seen xaalis nga soxla woon.
Waaw. Boobu Waaw, xam nga ci daar daar ba, mais après dama waroon a génn jël coordonnées yi di mën di déggal, mais dama def erreur boobu te amoo koy yóbbante.
Nii la demee. Waaw, da ngay jéem a delluwaat rek, soo fa delluwaatee. Booy génn Jëlaale seen numéro.
Dellu fan? Dellu fan?
Foofu.
Sénégal?
Rëbës, waaw.
Non, yow da ngaa bon nga teg maa ñaanal jàmm nga ak yow tamit.
Bada, sama xarit nga de. Yow foofu xam nga yow da nga faa war di dem. Bada, nañ waxtaan ci xel mu sedd. Xam nga lan moo tax yow da nga fay jëlee information benn.
Non, non, wuy ma.
Xaaral Bada, bu ma wàccee, yow sama xarit nga. Man xam naa sa dem kaso dafa am njariñ.
Yow xanaa say règle moo tardé.
Parce que di nga amee
Xanaa règle yee tardé, da ngaa gëj a indisposé xanaa?
Pardon waay, ba li.
Non, damay laaj, damay laaj rek. Waaw, damay laaj rek, fair play. Yow tamit fair play, da nga gëj a indisposé wala luy problème bi?
Problème mën na Nekk loolu.
Dafa tardé. Demal pharmacie.
Mais
Waaw, doo dem pharmacie? Demal pharmacie.
Pourtant.
Ah, da nga sa cott day fële. Demal pharmacie. Yaa ngi may dégg? Kilifa nan kaso ak ni mu mettee. Yow koor gi daaw, Mara du peuple dafa sonn ci tëdd bi. Dama sonn ci tëdd kaso nga wax dëgg Yàlla. Jamono ji moom ku may ñaanal, non, yéen tamit ñaanal ma leneen waay. Yow heure bii daaw, heure bii daaw maa ngi woon ca aj ga. Heure bii nii daaw maa ngi woon pèlerinage, 9 mois de pèlerinage. Gars yi dem pèlerinage ñëpp une semaine, un mois ñu ñibbisi. Ma 9 mois de pèlerinage ci saaga ndey kese ñu jaay ma doole. Saaga ndey une semaine la, une semaine la, un mois saaga ndey. Gars yi yokkal ma, prolongel ma. Xolal, non, ñi baaxuñu parce que Sidi Birame dañu prolongé sama séjour normal ba pare atte nan ma de. Man atte nan ma de. Xam nga ñaata nan ma tëj? 6 mois. État Sénégal moo ma ameel 3 mois, war ma ko fay te fayuñu ma ko. 3 mois la ma état Sénégal ameel te fayuñu ma ko. Gis ngeen Sénégal, dañ lay xañ sa àq ak yelleef, tëj la ba damm caabi ji, xañ la sa àq ak yelleef, ameel la 3 mois. Buñ ma ko fayoon nii nii ci korité gii, soxla naa ko ndax war naa jëndi ginaar, war naa joxe ay ginaar, te maa ngi nii dërëm yoruma ko fi mu toll nii. Billaahi. Mais sama patron yooyu moom wax na dëgg, Farba Ngom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ak président Lat Diop ak Badara Gadiaga, ñu tekki seen bracelet yi. Ñii kenn waru leen a téye parce que ay borom njëriñ nan. Ñii toj nañ Rëbës de, génne nañ fa ku ne, jëlal fa nit ay avocat, wutal fa nit lu ne, def fa ay climatiseur, yokk fa ay néeg. Gars yi ay jàmbaaraan de, billaahi. Lat Diop mii rek génne na fa benn Camerounais bu yàggul dara. Camerounais bi woo na ma, ñoo bokkoon chambre maak moom, chambre 48 nan nekkoon, parce que Sidi Birame. Gars yi ay jàmbaaraan de. Xanaa xamoo ne Jomaay bu bëggoon réew mi dox, day jël homme d'affaires yi, borom xaalis yi, xoolal, woote leen réunion, woo leen waxtaan, ñu xool naka nañ mën a yëkkati réew mi. Mais jël say ñi war a développer sa réew, war ko yëkkati, nga tëj leen ci kaso bi te toppoo leen dara. Ànd ceeg juge Idrissa Diarra mu dëgg ci tànkam te kenn toppewu leen, defuñu dara. Sàcc da nga koy xàmmee. Lat Diop, ku ko xool figuraam, galaam, fullaam, faydaam, xam ne kii du sàcc. Moom dalee liggéey ba tey, du léegi. Façon banque bu ne jaar na fa, façon bu ne jaar na fa, te du yëfu état. Bi mu duggee ci état yàggul. Farba Ngom même chose, dafa yàgg a xosloo. Badara Gadiaga gis ngeen ko, nitu jàmm la, fa mu dëkk ñëpp a ko bëgg. Billaahi, ñu jàpp ne ku ràpp ci kaso bi parce que lii ñu ko def, takkal bracelet ci wax kese dafa ñaaw. Wax kese, diffamation, injure, 6 mois la. Maanaam diffamation, injure, 6 mois la, 6 mois la war a yem la yem. Mais jël la yóbbu la instruction, xam ne ñu ngi lay jaay doole, mënatul laa téye ca kaso ba, ñu génn la yóbbu la sa kër, war laa bàyyi nga dem, ñu takkal la bracelet. Mooy li ñu def Badara Gadiaga ak Lat Diop. Sénégal kañ lay dem? Sénégal kañ lay avancé? Billaahi du dem. Sunu ponkal yépp ñu ngi jàpp ñu téye. Moustapha Diop ku baax, koo xamante nii ba mu nee cëpp ci kaso bi keroog, parce que ay 3 heures, ndax ba ma njëkkee dem dama nelaw bu biddanti, yeewu ay 3 heures dem ci bitig bi, taseeg Moustapha Diop, ñu nuyonte. May dem, mu ne ma kaay añ, ñu tekki bool bi. Ma ne ko noo baax na baax. Mu ne ma noo kaay, ma toog ci boolam añ ba suur. Mu ne ma defaral liste nga jox ma ko, nga wax ma laag lan nga bëgg, mu wutal la ko, wax ma li nga bëgg yépp de. Ma ne ko waa baax na. Ba léegi nii joxuma ko liste. Badara Gadiaga chaque guddi mu envoyé mbuusu dibi ak KFC ak mbuusu fruits yi. Garde yi sax doon ci daan lekk, barke Sidi Birahim, parce que mënu ma ko jeexal. Su ñëwee man ak chef de chambre bi ak homme de chambre ñoo koy bokk chaque guddi. Lat Diop chaque jour mu yónnee ma boolu añ, bu ñëwee man ak jelmaane ñoo koy bokk, barke Sidi Ibrahim. Farba Ngom noonu. Ñi Yàlla leen Yàlla defal jàmm, te du man rek leen ko defal, ñeen ko defal ci kaso bi ñëpp. Dama ci gën a rëy làmmiñ rek, mais ñëpp noonu la leen doon def ak ñoom. Ñii Yàlla leen Yàlla defal jàmm ba Yàlla tegg leen nattu yi.
Àdduna nag Yàllaa ko moom. Àdduna Yàllaa ko moom, waxul kenn dara. Waaw. Jomaay moom dig ñu may ci nii wala ci naa. Yàggatul dara. Yow dig ñu may ci nii wala ci naa. Loolu par force la, amul sax xama dem te ñëw. Nit boo mënul da ngay bàyyi. Jox nañ la réew mi, mënoo, da ngaa tële ba Sénégalais yi, Africains yi, tubaab yi, ñëpp xam ne ne yow mënoo. Bàyyil. Da nga tële, dara doxul, rien ne va pas. Ceeb baa ngi gën a seer, diwlin bi lépp foo laal, baykat yi ñi ngi jooy, ñëpp a ngi jooy. Tukkikat yi ñi ngi gën a tukki. Nee nan la diaspora bond bi lan la joxoon sax ba léegi gisuñu ko, teguñ ci bët. Diaspora bond bi ñi cotisé woon, nee nan lan la joxoon Jomaay pour nga rembourser leen ko, delloo leen ko sax, yaa problème. Munoo, da nga tële, bàyyil. Moo gën nga jàpp ponk yi tëj leen. Ah, waxtaan wax dëgg ca la. Waaw. Tapote leen gars yi, dinaa leen yégal. Tey dimanche la de, tey moom maa ngi fi ba ci kanam. Tey demaguma de, maa ngi fi ba ci kanam ak yéen. Tey dimanche la, am na lu ma leen nàmpal. Bu guddee, incha Allah rabbi, jàmm ak salaam, ma ñëw ci 4 bi, 5 ba 6. Dama ñëw wax leen 1, ñamal leen 2, ñamal leen 3. Man nag coow, comme ni ma ko waxee rek, damay décortiquer. Man farluma kenn, ci digg bi laay nekk. Ku tooñ, ma ne diw moo tooñ. Farluma Pascal, farluma Pambaay. Damay décortiquer. Ñaari version yépp laa leen di tegal ngeen déglu. Danaa ñëw ci bu Pascal de, danaa indi version am tegal leen ko. Guddi nag laa koy ràcc ñu mbeeraay, parce que fi mu toll nii dama xaw a xiif. Te wax condition la, dafa metti de. Wax condition la. Man sax xam naa du ma wàññi dara, ndax man macha Allah sama biir gis nga ko, biir bu rëy laa yor, yoruma biir yu ndaw yooyu. Waaw, mais dafa metti. Léegi damay ambiance rek, ñu waxtaanee ko ba ci kanam. Waaw, dëgg Yàlla. Mais nag maa tane ñu bëri, ndax Sénégal bëri nay sàcc ki trian de. Te xoolal, duñ fësal seen bopp, duñ def ni Mara du peuple di def de, xalaatuñ ko. Mais bëri nay dóorkat de. Man bëri na sàcc yu mag yu ma xam ci réew mi, sàcc yu mag. Ñii ñi ngi gérer ay station, ñii ay ingénieur, ñii ay banquier, te ay sàcc nag de. Yor yi soxna, yor yi jabar, yor doom, ñi respecté leen. Moo tax gis nga Sénégal fii kenn mënul xas kenn. Def leen attention de. Léeg-léeg ma dégg ñu naan xanaa xamoo ne bu la saytaane jayee ba nga taseeg Mara du peuple ne ko nangam pour jéem ko xas, noo wóorut bu ci dugg. Wala nga gis doomu sëñ Bada bëgg ko xas, noo wóorut bu ci dugg, parce que mën nañ la wax loo xamante ni sa dund mënoon nga ko bañ a xam. Déggoo ma de, man dama xam ay sàcc yu mag ci réew mi, ñoo xam ne bokkuñ ci état, nekkuñ ci état, mais ay sàcc na ñoom, ñoom ay sàcc na, amuñu problème boobu. Bu ma leen woowoon téléphone léegi ne leen sàcc nga, mun la wax sàcc laa. Ñoom ay sàcc nan, ay kilifa ponkal ci réew mi, xam naa leen. Am na ñoo xam ne ñi ngi fréquenté ci yenn barab yi, du ma ko tudd parce que xam naa boo tuddee yenn barab yi léegi ñu woo ma téléphone, parce que xam naa gars yi léegi ñu woo ma téléphone ne ma fi nga tudd nga bëgg a tudd, te jotewu ma ak ñoom dara, comprendre nga, kon du ma ko tudd. Mais réew mi bëri na sàcc, sàcc yu mag. Waaw, ba su Mara du peuple ngeen xam rek, mais réew mi bëri na sàcc de. Waaw.
Non, beneen laa.
Ah, Ameth Ndiaye, da ngaa indiwaat beneen, xaaral.
Paa bi dëkkoon unité 22 te jóge woon France, indaale ay matériel am.
Déglu, déglu.
Mooy poste suuf.
Xoolal kii moom damay topp, sama xarit la, sama xarit la, mi ngi France, ñoo fowandoo def lépp, moom damay topp, doomi xaj la. Yaa ngi may dégg, ndax problème yu bari daaw ko ump, ndax mécanicien la ca koñ ba, sama buntu kër lay liggéeyee. Maa ngi moom tamit ñoo doon nekkoon ci mécanique bi, ndax su ma jàngi wutoon ci mécanique bi laay nekk. Damaa yàgg bëgg dërëm, man lu may may xaalis rek maa nga ca démonter ay pneu ñu neexal ma, démonter batterie, yóbbu batterie bi ñu chargé ko, ñu fay ma sama xaalis, may dem bay wàccee boîte. May dem comme man maa dëkk ca koñ ba, mécanicien yi bu ñu ñibbee seen kër wala ñu dem feet, kenn du fa nekk, menn man maa fay nekk, damay defar sama kees gu baax teg ko. Bu mécanicien yëpp demee Tabaski ji, man fajar damay teel a yeewu teg sama kees. Car rapide wala Njaga Njaay bu ñëw am problème boîte wala dara, ma wàcce ko tegal la ko, dem Colobane wala défoncé lijjanti ci pièce bi, noonu laay dem. Man damaa teel a bëgg xaalis, waaye nag jàmbaar laa, gaynde laa. Nee na mi ngi may fàttali beneen bi mu may fàttali ne wax na dëgg de, benn paa bu jóge woon France. Déglu leen, déglu leen message bi, kii mooy doomi xaj.
Non, beneen laa lay joxaat. Paa bi dëkkoon unité 22 te jóge woon France, indaale ay matériel am.
Wax na dëgg de.
Mooy poste soudeur bi.
Waaw.
Da nga encaissé ko ba pare bañ kaa fay. Paa bi naa ma sa copain ñëw na ba sama magasin, mu ubbil ko ko, mu jël sama poste soudeur. Bu ba léegi maa ngi koy woon, nangu maa jël.
Waaw, wax na dëgg de.
Ma ne ko ñàkk nga de, kii de su la xasee encaissé
Kii wax na dëgg. Kaay ma leeral leen ko. Lii benn paa bu jóge woon France la. Paa bi ñëw, ñu tase ci salle de musculation bi. Xam nga rek, man dama yàgg mën a duul, te damay duul duulu professionnel, maanaam duuru harmonie. Samay duul, gone attanu ko, mag sax attanu ko. Lu leer laay teg ci table ji, lu wow kenn du ko dindi. Xam nga rek ak ni may solo yooyu, man yoruma dërëm de, mais damay sañse clean nice, mais yoruma dara. Yàllaa ma bindee noonu, boolewu ma ci, bindu ma ci ñu am, boolewu ma ci, ma gëm Yàlla. Mais defal na ma pexe trian, dama trian, ni ma trian sax dafa ëpp. Paa bi ñëw, ñu tase saal, ñu waxtaan, mu ne ma moom jabaram nekku fi, waa këram ñëpp a ngi France, kër gi kenn nekk. Ma ne ko: "Ah bon père?" Mu ne waay. Ma ne ko: "Mais ah." Paa bi bëgg ma lool, estimé ma, ñuy waxtaan. Paa bi yóbbu ma këram, te paa bi xamul ne ku mu yóbbu këram sàcc la. Paa bi xamul ne